Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, lii benn waxtaan la. Waaw, papa ji dafa doon laaj doom ji li nga dessiné rafet na lool, ñu nekk si loolu. Mun ko lii lan la? Mun ko ah, lii de sama palaat la, lii palaatu beneen rakkam bi. Waaw, lii lu mag di lan la? Mun ko lii kër la.
ما شاء الله تبارك الله.
Kër la.
ان شاء الله تكون مهندس لما تكبر.
Mun ko ah, néeg bi nag lu ndaw lii nag? Mun ko lii sama néeg la.
هذه غرفتي.
Waaw, sama néeg la. Mun ko ah, waaw, lee nag? Mu ne ko ah, beneen néeg bi mu ne néegu xale yi la daal.
الغرف الصغار هذه. عندك أولاد كمان؟
Xale yi, waaw.
ما شاء الله.
Ah, lii moom mag na de, lii ngan na de.
وهذه إيش الصغيرة هذه؟
Waaw, lu ndaw lii may seen nii ci roq bi lu mu doon? Mun ko lii sa néeg la. Mun ko sama néeg.
ليش غرفتي صغيرة؟
Sama néeg lu tax lool sama néeg?
غرفة جدي.
Mun ko waaw, sa néeg la ndax sama maam néeg bu ndaw nga ko wutal moo tax mun nga bàyyi si roq bi fële, moo tax bi mooy sa néeg bi laa la wutal. Après papa ji jommi nag, wax dëgg Yàlla, xale bi yee na ko, yee na ko, xam na ni waajur beneen affaire la. Ndeysaan, xool nga paa bi, paa baa ngi noonu, maanaam maam ji mi ngi nii ndeysaan, mi ngi triste fan ko dugal ni mu mettee ci moom te mënut a wax, xamul ni fa la nekk ba màgget, fa la nekk ba màgget ndeysaan. Ci loolu rek mu xam ne xel mi yedd na ko, mu daw dem sa papa ji.
سلامتك.
Ñu fekk papa ji sonn lool. Ah papa, yow papa, maa ngi jégalu de. Waa lan la? Kañ dem hôpital ma jëm laa kii.
أبويا تعبان، محتاج دكتور، أجيب لك دكتور.
Papa ji ko non, jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko, amul solo, amul solo, xam naa ni wéetaay baak sonal.
تكلم.
Mun ko non, wax ma rek ma woot la docteur. Mun ko ah, jaru ko, jaru ko, amul benn problème, fii baax na, fii baax na. Mun ko déedéet papa, waa léegi xam nga lan la, kan dem si biir kër gi, ñu dem foofu. Bu ñu demee ci biir kër gi, nekk ci néeg bi dina mën a
ابويا انا ما راح ارتاح الا لما تطلع معايا فوق. يلا الله يديك العافية أبوي.
Ci nugg na te dina gën a kii confortable daal, maanaam ci ni mu ko waxee rek. Papa ji nag si la papa ji kontaanee, confortable ko mu dégg, si la xoolee doom ji daal di muñ, xool bi sedd. Mun ko waa jugal, jugal ñu dem, jugal ñu dem. Waaw, bëgg naa réparer la mu defoon. Waaw, bëgg naa réparer parce que loolu lebal sa baay rek, sa doom moom la lay fayee. Waaw, si la ànd ak moom amat ko yóbbu ko. Boo xoolee ni léegi suñu waajur yi di leen wéetal, da leen di màggetloo, si di leen di wéetal da leen di sonal, da leen di wéetal da leen di xalaatloo. Waaw, li gën si ñoom mooy boole leen ak njaboot gi. Waaw, ñun duñ ay tubaab, ay jullit lañ, nañ leen booleeg njaboot gi. Boo ko defee seen xol di féex, da leen di gën a dëgëral. Waaw, loolu rek lañ dese si ñun. Gis nga mi ngi nii di foog sët yi, waaw, di foog ñoom, xol bi neex. Waaw, lii daal moom la nit la war a def ak waajuram. Waaw, xale bi nii la fóonee maamam daal, xel mi dem si nag, ah, xaar ma effacé ji nag sama néegu papa ji. Léegi daal sama papa xam naa ne léegi dinaa ko mën a dugal si kër gi. Waaw mbokk yi, lii jàngat la. Nan fonk sunu waajur yi, nan fonk sunu waajur yi, nan fonk sunu waajur yi. Wasalaam, jërëjëf. Ku leen ko doon defal mooy Xalifa Mbub. Waaw, di doomu Page Nawul.